Bi nga xamante ne déplacement ginnaaw bu ñu leen sante bu baax a baax, gërëm leen. Premier point bi nag mooy la situation réew mi fi mu toll, ndax ku ne xam na ni ginnaaw verdict bi nga xamante ni juge bi génne woon na ko ci jamonoy procès Ousmane Sonko Adji Sarr, mu di condamnation boo xamante ni ñu bari séntu wuñ woon ni daan ko condamné comme noonu. Juge bi ñëw def condamnation 200 ferme ak xaalis bu ñu ko amande, muy mettanga boo xam ne bu rëy la nag ci population bu Sénégal. Ginnaaw bu loolu wéyee nag, mu jur ay yàq-yàq yu baree bare ak ay bakkan yu faatu. Ñu jàll ñi nga xamante ni ñoo faatu ñëpp seeni mbokk, di massawu ñi nga xamante ni ñoo si gaañu ñëpp, di leen ñaan Yàlla yëkkati leen. Muy loo xamante ni lu mënoon a ñàkk la ci réew moo xamante dafay dox ci démocratie, ndax ku ne xam na ne 2021 ci la mbir mi amoon. Ma taxawoon en tant que député jamono yooyu, nekkoon vice président commission de loi jamono yooyu, nekkoon di ko jàppale injustice bi ñu ko doon teg ngir xeex dëgg ci réew mi. Ma ne woon procès bi c'est un procès politique, ci complot politique dañ ko bëgg liquider candidature am pour élection présidentielle 2024. Wax boobu ma waxoon, ñu dem ba procès bi jot, ma dem fekk procès bi. Bi ma génnaati déglu ñaar ñëpp, ma dëggalaat samay kàddu, parce que nag man doomu daara la te Sëñ Tuubaa rek mooy sama royukaay, te ñimewuma wala bëgguma wax lu dëgg parce que ëllëg a tax. May leen la ma leen waxoon 2021 mooy li am tey, c'est un procès politique contre Ousmane Sonko. Benn objectif la si am, muy liquidation candidature boo xamante ni Ousmane Sonko bu posé mën na ko gagné. Mu bañ mu posé, mu def lépp pour éliminer ko si candidature boobu noonu. Kon fa ñu nekkoon fa la ñu nekk, ñi ngi solidarité ak moom ci li nga xam mooy lu ko dal, di ko massawu jafe-jafe yi muy dund yëpp, ndax ñun réew mi dafa nekk réew moo xamante ni ñun ñëpp ñoo ko bokk, te jàmm moo gën alal, jàmm aussi moo gën nguur, ndax am réew kenn mënu ko jot ci fitna pour ay rey ay nit tax nga jot ci nguur, taal ay kër tax nga jot ci nguur, yàq alali réew mi tax nga jot ci nguur, yàq alali jàmbur tax nga jot ci nguur. Kooku nguur jëru ko. Mais kenn warul toog ci nguur ngir ay nit faatu, ngir alali jàmbur faatu yàqu. Kenn warul toog ci nguur ngir bëgg loolu. Te kenn ku nekk boo nekkee ci nguur jiite réew, bëgg nga ci réew moomu noonu la nga fa def ko su ne boo fi jógee bàyyi ko. Kon la ma doon waxaat ci mbir moomu mooy la Ousmane Sonko ak Macky Sall, lépp lu xew ci réew mi ñoom ñooy responsable. Ousmane Sonko, Macky Sall, lu xew ci réew mi ñoom ñaar ñooy responsable. Kii dafa bëgg a jël nguur tax mu woote, kii dafa bëgg a des ci réew mi tax muy galgal adversaire politique am ba lii am am. Kon nag Yàlla dogal na yoon mooy doxal, te yoon wax nañ ci constitution bi article 27, Macky Sall amul sañ-sañu def lu ëpp ñaari mandat yu tegaloo, kooku yoon génn na ko. Yoon biy doxal mooy ginnaaw bu ñu ñaawloo doxalinu suñ justice bi ci yenn yi ci politique, justice boobu àtte na, wax na ne Ousmane Sonko condamné na ko 200 ferme, kun tëj 200 ferme yoon moo la tere mënuloo bokk ci élection. Kon Ousmane Sonko ak Macky Sall ñoom ñaar ñëpp kenn amul sañ-sañu bokk ci élection, nañ leen dàq génn leen pour que ñu continuer li nga xamante ne mooy suñu réew. Parce que nag li yàqu ci réew mi, ku mu naqariwut doo nit, ku mu naqariwut doo jullit, ku mu naqariwut doo ko baax. Parce que milliards yi ñu perte, nit ñi faatu, te ñi faatu ñëpp benn doom politicien nekku ci, benn jabaru politicien nekku ci, benn seen mbokk ñoom nekku ci, ñuy génn ay doomu jàmbur xirtal leen pour ñu génn ban rey leen. Kon bëgg nañ enquête bi mu gaaw te leer, ñu cité wu ñun rey teg leen ci yoon. Parce que nag mun ñu continuer di rey ay nit yoo xamante ne ay doomu Sénégal lañ te teguñu ko fenn te du leer. Ndax 2021 rey noonu 14, 2023 ñu rey 16. Rey googu nag bëgg nañ mu arrêté nu mu gën a gaawee, ba pare ñu leeral ñi leen rey ñu mu doon, ñu topp leen ci yoon. Macky Sall, au lieu que mu tal suñu doom yi faatu, jaajëfal ñi nga xamante ni mooy république bi, Mas wu ñuy faatu jaale leen, au lieu que mu def loolu, mu dem ba Ukraine ñan fa rey, mu leen taal ay sondeel ak leen naqaru. Loolu ñu koy ñaaw di ko naqaru. Bala ngay dem di fekk kenn ku faatu bitim réew, yow ñi faatu sa réew nga war a njëkk a defal loolu ba noppi. Di ñaawlu taxawaay bu baax a baax gouvernement Sénégal ci li nga xamante ni moom lay doxalee ci réew mi, ndax réew bu tollee fenn fii da nga war a jël ses responsabilités. Mais gis nañ ni muy waa Benno Bokk Yaakaar, muy waa Yewwi Askan Wi, réew mi ñuru leen, askan wi soxlu leen, seen mbir bopp moo leen ñor. Bu njëkk bi, ku ne xam na ne nawet bi ñëw na, jiw wi war naa dem, demagul, engrais amagul, baykat yaa ngi toog di xaar, sonn buy bëgg a dee, gis ñu kenn ku leen taxaw. Ma jàpp ne gouvernement Sénégal dafa war a jël maanaam ay matuwaay, wax ak askan wi, wax fi xaalis bi toll, wax fi jiw wi nekk, wax fi engrais bi nekk, ak ñaata lañ jot a joxe ak ñaata moo si des, pour que mën a taxaw baykat yooyu. Defuñu ko, loolu ñuy wax ay wax yoo xam wax ko daan su sareet. Waaye Yewwi Askan Wi jëlaat kàddu, au lieu que ñu wax loo xam mooy intérêt baykat yi di seen njariñ, defuñu ko, ñuy wax waxi ko daan su sareet ak di wax wax yoo xamante ni pour lu indiwaat fitna ci réew mi. Kon ñoom ñaar ñëpp ñu ngi déplorer, di ñaawlu ñàkk gi ñu ñàkk maanaam soutenir population bi, di soutenir seen intérêt bopp ak seen intérêt politique bi nga xamante moom la ñuy défendre ak seen i projet. Ndax bala nga naan naam da nga fay nekk. Baykat yi sonn nañu. Heure bi daaw fekk na jiw bi dem, waxoon naa ko ministre bi, ba fii may wax yow jiw bi demagul. Lan moo tax demagul? Est-ce que dañoo amul xaalis? Est-ce que ki ko yor daf ko mënut a yore? Lan moo tax engrais amul? Lan moo tax taxawuñ baykat yi? Ba pare ñaareel bi ñoolu ba am ñi nga xam ñoo war a tey taxaw, muy opposition bi nga xam ñoo war a jóg di kaasal askan wi, seen bopp la ñuy kaasal, mais kan askan woowu noonu. Kon loolu dama koy ñaaw. Nguur gi nga xam moom la Macky Sall jiite, yaakaar naa te war naa jël ay taxawaay, ay matuwaayam, defu ko, lu du nekk si intérêt yoo xamante ne intérêt calendrier électoral la. Loolu dama koy ñaaw. Tey jii di ñaawlu taxawaay bi nga xamante ni amaan na jëm ci mbirum Tabaski gi ñu jub si, ndax tey Tabaski 13 fan mëtutul li si des. Ñëpp a jaaxle, ñëpp a jomm, ñëpp a waaroo. Dëkk bu toll ni Sénégal, heure bi bu masaa jot, ñëpp sentir Tabaski gaa ngi ñëw, seen xel daal. Gouvernement Sénégal amul benn maanaam matuwaay bu mu jël pour que man Tabaski mën a jaar yoon, ñëpp mën Tabaski jàmm, xar yomb. Defuñu ko, lu dul ñuy complot di dajaloo. Ya cinq via dans la vie yi nga dans la rue yi nga xam ñoo daje woon keroog ci seen conférence de presse boobu noonu, di wax loo xam ne waxi naq sa xanang la, waxi caaxaan la, ci loo xamante ni amul bopp amul genn. Au lieu que ñu wax ci li nga xamante ni mooy yitteel askan jëm si Tabaski, defuñu ko. Waaye Yewwi Askan aussi jël kàddu ñoom tamit, au lieu que ñu wax ci mbirum Tabaski gi, mën a garanti askan ñu dem Tabaski si jàmm, ñuy bëgg a wootal benn manifestation boo xamante ni la 25. Kooku tamit dañ koy ñaawlu. Te maa ngi wax ni képp koo xam yaa ngi bëgg sa réew, nga nekk patriote, loolu ñoom ñuy wax seen intérêt bopp tax ñu ko wax, nañu respecté ñëpp benn focus pour dem Tabaski bi si jàmm ak dal.